Nanu ñemeen di waxante dëgg. C'est la première fois, Abdou Nguer, yéen ay xale ngeen, waaye ñun ñi nga xam ne yàgg nañ fi, yàgg na noo gis journaliste yu ànd ak ay homme politique, mais journaliste kese benn ci ndum, mais mosuñu gis groupe de presse lën lëmb comme ni ko Walfadjri defee ak ñii. Mais Sans Limite dañ cee romb, ndax Walf moom dëgg la, Moustapha takk na ñaareel moom itam. Am na sax kenn ku génne livre tey koo xam dégg naa tam takk na.
Ñu nga ci dédicace.
Ña nga ca borom dédicace ba tey, dégg naa ne takk na.
Kon projet bi loolu la.
Takkante, ah, ngañ jéem a takku fee.
Ah, projet bi la bokk.
Projet bi ci projet bi la bokk. Journaliste yi tam ña ngay takkante, mais Sans Limite moom en même pas 2 semaines ñëpp takkante. Tout ñëpp takkante. Tout mariage, tout. Da nag li may recommandé ak yeddee sama rakk yooyu yu jigéen ñi surtout, nañ def nànk. Xam def nànk ba lan la? Mooy man mère bu perte bi maay wax ak ñoom. Loolu laa dégg ñoom ay xasee mère bu perte dafa iñaan, dafa jalouse. Waaw, maa tey iñaan, maa tey jalouse. Waaw, damaa soxor, damaa iñaan, damaa soxor, baaxuma, je suis méchante, dama iñaan. Waaw, ñoom li ma leen di yeddee mooy Abdou, yéen ay góor ngeen. Koo xam ne da nga amoon sa ni nga ko waxee, man baat bu rafet bi laay damay bañ ay gel ak yooyu, xam nga dafa ñaaw. Coro, coro mën na nekk góor wala mën na nekk jigéen.
Coro mooy bu jigéen ki.
Waaw, ku góor ki lu ñu koy woowee?
Ku góor ki nuñ koy woowee?
Far bëgguma far, est-ce que ñaawul?
Wala coro daal.
Dama ne copain moo gën a rafet. Léegi ku jigéen koo xam ne yow da nga nekkoon ci projet bi, amoo woon copain, wala nga am fa copain, copain musulaa takk, copain mi bàyyi ba usu toog.
Usu bool.
Usu bool, usu def na fi lu ne. Copain mi bàyyi ba usu toog. Lamine, dagg leen ma sama yii jeeg bay wax. Dégg naa nag seen tontu yeeg seen kii yi, waaye man ça m'intéresse pas. Li may intéressé mooy li may wax, dama leen di yedd. Mère bi perte bee leen di yedd, yéen jigéen ñooñu ak sama rakk yooyu, sama doom yi. Nga am sa far, sa copain, jamonoy opposition, jamonoy saa suuf bi, takku la, xalaatu la takk, mu bàyyi comme par miracle, comme par hasard, Abdou, ba usu ex bool toog, ñu gis la yow journaliste boobu, journaliste projet ba, ku jigéen gi, ñu gis ne Sans Limite fi ñu toll ni émergé na, ñu gis ne yow kat yaa ngi ca campagne ba, yaa ngi défendre projet bi, ñu ni ah, ñun tey ñoo def différence bala ñoo kenn di coppati. Xëy na kat journaliste bu jigéen bi bu ñu ci duggee mën a jege ci, mën a jege usu, mën a laal benn DG wala benn nangam, ñu ne xaar ñu takk la. Loolu mooy takk mariage éphémère du ko Papa Ahmed doon waxee, mariage lan? Mariage temporel. Ki divorcé ñaari yoon a wax ak yéen, mère bu perte bee wax ak yéen, ki fi def 25 ans de présence mooy wax ak yéen. Def leen attention. Gis naa ne yéen ñëpp ngeen fexe ba toog ca lal ba, takk kii bu blanc, voile ba, def robe, day nañu un, deux, trois, misses.
Am na ñu ñemewul wane sax, est-ce que.
Am na ñu ñeme jël kër, am na ñoo xam ñeme ñu wane kanam nga.
Am na si ñoom seen jëkkër jëkkëru suuf la. Jëkkëru takk suuf.
Non, dëgg la, am na ñoo xam ne Voilà, ñoom non, ñoo takk parce que ñaar takk nañu jëkkër.
Est-ce que ku takk, est-ce que ñoom takkuñu? Est-ce que takku?
Ñoom ñoo takk jëkkër, te jëkkër yooyu am na si ñu bari ñoo xam ne seen jëkkër yi assumé wuñu.
Defal leen ma ko ci Defal leen ma ko ci suuf.
Jëkkër yi ñii am na ñoo xam ne seen kanam jëkkër Waaw.
Ndax jabar dañ koy weer ci penc. Jëkkër dañ koy
Dañ koy weer. Léegi mais man ci ñoom laa gisee jëkkër ya ñu ñi war a doq, ñun daal jëkkër ya doq la ñu am doq, wala ñu jël benn kër nëbb kanam nga.
Ay jëkkëru projet la.
Jëkkër projet, merci, des maris de projet. Foofu dama fa gis.
Doo ko gis fenn.
Déedéet, doo gis noonu.
Moom projet doo ko
Mariage de projet, xam nga projet c'est virtuel. Léegi nag man ñun de ñu ne lu baax la ñu bëggoon a def, naa ne leen moytu leen seen jëkkër yooyu di nëbb seen kanam yi ak di wane ay doq, nga leen di may kër. Ñii dégg naa ci ku ne sama jëkkër ci campagne bi laa ko xam, législative bi.
Te dégg naa ci bu ne.
Man dégg naa ci bu ne, dégg naa kee ne am na ku fi ne waaw, man ci kii laa ko xamee, moo ma ko jox.
Paasante.
Paasante.
Non, solidarité nag dañu Dañu bëggante tim bu.
Loolu yëpp dégg naa ko. Waaw, léegi nag yooyu yëpp nag, mbir moom yëpp nag moo tax ñu ni aha, ma nga nuyu Akhenaton imaam.
Am na lu Azoura Fall waxoon tamit.
Azura Fall tamit wax na fi. Loolu yëpp nag ñun lañ jël dëxëñaale ko. Daa di ne yéen journaliste saa chauffe, attention. Léegi nag Abdou.
Man nag tax na ma xam ne am nañuy mbokk.
Waaw.
Dama defoon ne amuñu mbokk. C'est am na ñu ma ci gis tey, gis ay nit taxaw ni ma si laa yéeg, parce que seen dund damaa jàppoon ne amuñu mbokk.
Abi Diallo ma yàqal waaye Abi Diallo waaye.
Tey xew libéré na ma ma xam ni parce que yenn yi ko am mbokk ak kilifa doo ko def ci penc.
doo ko Non,
mais ci xew bi tax na ma corriger, xam ni am nañu mbokk, xëy dañu rëccoon seeni mbokk.
Man yónnee Man yónnee nañu vidéo ba ne gis naa kenn ko ne Asi Jofal la jalouse, la juutaleuse, la xaw ma lan, yow kenn takku la. Ma ne ko jërëjëf, merci, waaye seen takk yii daf leen nànk. Léegi nag Abdou Nguer, Abdou, damaa bëgg nga ñëwal ma, man ñu noppi déglu religieusement, religieusement. Abdou Nguer, yow Jibi préparel, foofu la ñuy jeexalee. Mooy usu mi jomaay sarax réew mi gratuite ci merci.
Fonds d'investissement yi.
Fonds d'investissement ak usu mu ne waa nag ci piit.
Loolu de mooy budget bi.
80 milliards géologie ya.
Waaw.
Te ba tey opposition bi ne pat patuus noppi. Loolu Jibi préparel ma loolu. Léegi yow Abu ñëw, Abdou, man Abdou ak Abu bi nga bëri Abdou yi. Abdou, ñëwal ma ci Jakarta meen yi, saa chauffe yi ak coow yi, nga décortiquer ñu ko. Yow ñi ñëpp nee nañu pat li may bëri wax yëpp noppi naa. Am na léegi benn kilifa boo xam ne normalement bokk na ci kilifa yi nga xam ne ñii dañ ko xiif, nee na ma joxal Abdou Nguer mu wax ndax.